Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 9 fan ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaaru bis bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni asaluka ilman nafia wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allahumma inni asaluka ilman nafia wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu fukkeel ci weeru Tamxarit, jàpp naa ne sunu Borom dina ci far bàkkaar yi at mi wees. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi ashuraa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal 30 simili ak 6. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yi tegal 40 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yi tegal 51 simili, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.